بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokk yi, ñu ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala, jullee ko sëlmal ci ab yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñu amal ci téere bi di sharx kitaab aadaab almashi ila salaa. Ba léegi ñu ngi ànd ak almusannifu rahimahullah ci baabu sifati salaa. Sunu jotaay bi weesu ñu ngi àndoon ak moom ci arkaanu salaa, mooy ponki julli, ponki julli yi nga xamante ni laa tasqutu amdan wala sahwa, maanaam du rot, moo xam danga ko fàtte wala yaa ko tey. Maanaam julli gi pour mu wér faaw nga indi ko ci julli gi. Kon foofu nañ taxaw woon suñu jotaay bi passé. Ginnaaw bi mu paree ci, subhanallah, bi mu paree ci arkaanu salaa, mooy ponk julli yi, dafay ñëw ak ñun ci waajibaat yi, mooy warteef yi. Gannaaw gi mu doog a ñëw nag ci sunan yi, mooy sunna yi. Bu nekk ci ñett yooyu am na lu leen wuutale, yaani al arkaan wal waajibaat wa sunan. Bu nekk ci yooyu rek am na taxawaay ci biir julli gi. Moo tax fii qaala rahimahullah: walwaajibaatu allati tasqutu sahwan thamaniya: altakbiraatu gayru alula, waltasmiicu lilimaami walmunfarid, waltaxmiidu lilkull, wa tasbiixu rukuucin wa sujuudin, wa qawlu rabbi igfir li, waltashahhudu alawwal waljuluusu lahu. Kon fii neen rahimahullah, alwaajibaat mooy warteefi julli yi nga xamante ni tasqutu sahwan, maanaam dafay rot ci kiy julli sahwan bu fekkee daf ko fàtte. Booy julli yi muy bëgg a tudd nii, ngay julli fàtte ci benn rek, yooyu dafay rot ci yow, maanaam jarul nga koy indiwaat, jarul nga koy indiwaat. Nee na yooyu nag samaniya, juróom-ñett la. Samaniya maanaam juróom-ñetti mbir la yoo xamante ni sooy julli nga fàtte ko ci sa biir julli, jarul nga koy indiwaat, am na lu mën a taxaw taxawaayam. Mooy lan? Mooy sujoodu sahw. Waaw, mooy sujootu jamuj, mooy sujood gi ñuy réparé julli. Nee na yii boo ci bàyyi rek jarul nga koy indiwaat, waaye boo defee loolu mën na taxaw taxawaayam, te yooyu dinañ ci yegsi ci kanam incha allah. Mooy sujoodu sahw. Nee na juróom ñett yooyu at takbiraat gayrul ula, mboolem kabbar yi ngay def sa biir julli ba mu des kabbar bu njëkk bi li ñu tuddee kabbaru armal, kabbar yooyu yépp dafa bokk ci warti fi julli, min waajibaati sola. Maanaam kabbar yi ñu tuddee takbiraatul intiqaal, mooy kabbar bi ngay kabbar jóge ci lii dem ci lii, maanaam jóge ci taxawaay dem ci rukoo, kabbar jóge ci rukoo jëm ci taxawaay, kabbar jóge ci taxawaay dem ci sujjóot. Mboolem kabbar yooyu nga def ci biir julli min waajibaati sola, ci wartee fi julli la bokk. Boo ci bàyyi ci yooyu rek, ci kabbar yooyu dafay rot fekkee da nga ko fàtte. Kon boobu moo ci njëkk. Mu ni wa tasmiicu, ñaareel bi mooy at tasmii, mooy wax ji ngay wax sami allahu liman hamida. Wax jooju ngay wax min waajibaati sola, ci wartee fi julli la bokk. Nee na nag moom lil imaami wal munfarid, maanaam waral nañ ko ci imaam, waral ko ci al munfarid, mooy kuy julli moom kese.
Kon moom génne na al ma'muum, mooy kuy julli ci ginnaaw imaam. Kon nee na kuy julli ci ginnaaw imaam moom ci waxam ji du wax sami allahu liman hamida, waaye li muy wax yem ca mooy rabbana walaka alhamd. Loolu mooy madhab bi cheikh bi demee rahimahullah. Kon loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mu ni wa taxmiidu lil kulli. At taxmid mooy qawlu rabbana walaka alhamdu, wala ci yeneen siyax yi allahumma rabbana walaka alhamdu. Taxmid boobu te mooy rabbana walaka alhamdu, nee na loolu lil kull, nee na ñépp koy wax, ay al imam wal munfarid wal ma'mum, ñi ñépp dañ koy wax. Imam dafay wax rabbana walaka alhamd, kiy julli moom kese day wax rabbana walaka alhamd, naka noonu ki ñu jiite te mooy ma'mum day wax rabbana walaka alhamd. Nee na wa tasbiixu rukuuin, naka noonu sabbal gi ngay def boo jàppee sa bëti oom, mooy wax ji ngay wax subhaana rabbiyal azim. Wax jooju noonu min waajibaati sola, waaw, ci warteefi julli la bokk. Muy ñetteel bi wala ñeenteel bi. Naka noonu wa sujud, mooy sàbbal bi ngay def ci sujud, mooy wax ji ngay wax subhaana rabbiyal a'la soo tegee sab jë ci suuf. Loolu tamit min waajibaati sola, ci wartee fi julli la bokk. Loolu mooy juróomeel bi. Juróom benneel bi mooy qawlu rabbi gfir lii, waaw, mooy wax ji ngay wax rabbi gfir lii ci diggante ñaari sujjóot yi. Loolu tamit ci wartee fi la bokk. Naka noonu tashahhudul awwal, mooy taay bu njëkk bi ngay njëkk a taay bu fekkee julli guy am ñaari taay la. Julli gi am ñaari taaya, taay bu njëkk bi warteef la ci warteefi julli. Nee na wal juluus lahu, ak toog ba ngay toog di ko def tamit ci warteefi julli la bokk. Kon juróom-ñett yi yépp nee na min waajibaati sola, lakin tasqutu sahwan, tey day wàcc nit ki bu fekkee daf ko fàtte ci biir julleem. Benn waaye ngi nii di julli, daa di siggi, moom kese mooy julli, daa di siggi fàttee wax sami allahu liman hamida. Mu dem ba ci biir julleem fàttaliku ni ah, rakka sàngam day waxuma fa sami allahu liman hamida. Kooku loolu mu fàtte noonu dafay rot, maanaam du jar mu koy indiwaat, waaye dafay indi lu taxaw taxawaayam, te dinañ ci yegsi ci kanam incha allah bu ñu yegsee ci sujudu sahw. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: ذكر الشيخ رحمه الله هذه الواجبات وحكم ترك الأركان والواجبات عمدا وسهوا في رسالة شروط الصلاة وأركانها وواجباتها، وتكلمت عليها في شرح تلك الرسالة، فقلت: هذه الواجبات كلها قولية إلا واحدا منها فهو فعلي، وهو الجلوس للتشهد الأول. الشارح حفظه الله نينا الشيخ تموي المؤلف رحمه الله نينا في تدنا الواجبات موي ورتي في julli mu daal di tudd atteem ak attey ponki julli, maanaam bu nekk lan mooy atteem. Nee na tudd na ko ci risaala boobu ñu tuddee shurutu salaati wa arkaanuha wa waajibatuha. Tudd na ko foofu leeral bu nekk lan mooy atteem. Moom nee na alchaarixu xafidahu llah mu ni faram fàcce na risaala boobu ñu tuddee shurutu salaati wa arkaanuha wa waajibatuha, faram fàcce na ko. Nee na mu wax ca faram fàcce boobu ni waajibaat yi mu tudd nii, moom almuallifu rahimahullah nee na kulluha qawliya, yépp yu ñuy wax la, illa waaxidan, ba mu des benn kese. Benn dong nañ ci dul wax, te mooy wa huwa aljulus li tashahhud al awwal. Waaw, benn bi dul wax mooy ban? Mooy toog gi ngay toog di taaya. Benn boobu kese moo ciy jëf, mais ci des yépp lu ñuy wax la. Kon juróom-ñaari lu ñuy wax la, benn bi dong mooy jëf, te mooy toog gi ngay toog di taaya. Mu ne nag fii waqad zakara Ibnu Qudama Rahimahullah fi al-Mughni anna wujuba hadihi sab'a alqawliya huwa almashhuru an Ahmad. Nee na Ibnu Qudama rahimahullah dafa tudd ci al-Mughni, ci téere bu yaatu mu taalif ko ci ala madhab al imam Ahmad rahimahullah, téere bu yaatu di wax ci fiq. Dafa wax ci téere boobu ni anna wujuba hadihi sab'a, ni lii waral juróom-ñaar yi, mooy juróom-ñaar yi nga xam lu ñuy wax la. Nee na huwa al mashhur, mooy lu siiw tuxee ci tuxoo ci al imam Ahmad rahimahullah, moom lañ tuxalee ci al imam Ahmad. Mu ne wa anna al qawla nag bi adami wujubiha qawlu akthari al fuqaha, ñi ëpp ci fuqaha yi ñoom gisuñu ni juróom-ñaar yooyu lu war la, gisuñu loolu. Waaye wal mashhur an Ahmad, li siiw bàyyeekoo ci al imam Ahmad mooy anna takbir al xafdi wal raf'i wa tasbix al rukuci wa sujudi wa qawla sami allahu liman xamida wa rabbana wa laka alhamd wa qawla rabbi igfir li bayna alsajdatayni wa tashahhud al awwala waajibun. Lii mooy al mashhur an al imam Ahmad rahimahullah, te moom mooy takbirul xafdi war rafa. Dañ tuddee li ma wax sànq mooy takbiratul intiqaal, dañ ko tuddee ba léegi takbiratul xafd wal rafa, sëgg siggi, wala takbiratul intiqaal, jóge ci lii dem ci lii. Nee na yooyu yëpp al imam Ahmad mooy wax rahimahullah. Naka noonu sàbbaal bi ngay def ci boo jàppee sa bëti oom mooy rukoo, naka noonu wa sujud su fekkee da ngaa sujud, naka noonu wax ji ngay wax sami allahu liman hamida, ak wax ji ngay wax rabbana walaka alhamd, ak wax ji ngay wax rabbi igfir li bayna sajdatayni, mooy wax ji ngay wax rabbi igfir li ci diggante ñaari sujoot yi. Naka noonu wa tashahhud al awwal, taaya bu njëkk bu fekkee da ngay julli julli gu am ñaari taaya, nee na loolu waajibun, dafa war, ay min waajibati salaa. Te loolu mooy qawlu Isxaaq wa Daawud. Waaye tamit am na beneen riwaaya bu ñu toxalee ci Ahmad mu ni gayru waajib rahimahullah, te loolu mooy qawlu akthar alfuqaha. Nee na wa mimma stadalla bihi Ibnu Qudama rahimahullah fi almughni ala alwujub qawluhu وقد روى أبو داود عن علي بن يحيى بن خلاد عن عمه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: لا تتم صلاة لأحد من الناس حتى يتوضأ، إلى قوله ثم يكبر، ولا بوك ثم يكبر ثم يركع حتى تطمئن مفاصله ثم يقول سمع الله لمن حمده حتى يستوي قائما ثم يقول الله أكبر ثم يسجد حتى يطمئن ساجدا ثم يقول الله أكبر ويرفع رأسه حتى يستوي قاعدا ثم يقول الله أكبر ثم يسجد حتى تطمئن مفاصله ثم يرفع رأسه فيكبر، فإذا فعل ذلك فقد تمت صلاته. Ibnu Qudama rahimahullah nee na moom bokk na ci lim tegtaloo ba ni juróom-ñaar yi dafa war, dañ ko waral ci kiy julli mu indi ko ci biir julleem, mooy li Abu Daawud solo toxalee ci Ali ibn Yaxya ibn Xallaad an ammihi, toxalee ci bàyyi taxam, an nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu toxalee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni annahu qaal, yonente bi moo wax ni moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: laa tatimmu salaatun li ahadin min annaasi xatta yatawadda. Yonente bi nee na julli kenn ci nit ñi du mat xatta yatawadda. Du mat mooy du baax, julli du wér xatta yatawadda, lu dul dafa laab, dafa jàpp. Ndax altahaara mooy laab, min shuruti sixati salaa, maanaam charte la ci shurut yi nga xam day tax julli wér. Kon julli kenn du wér lu dul dafa laab, dafa jàpp. Nee na ila qawlihi, ba mu yegg ci wax moom alayhi salaatu wassalaam, thumma yukabbir. Waaw, bu ñëwee mu taxaw, après mu daal di kabbar. Thumma yarka'u, su kabbaree ba def fa la muy def, gannaaw gi dafay kabbar.
Daa di rukoo xatta tatma inna mafasiluhu, ba ay cëram daa di dal. Nee na summa yaquula, topp ca mu wax sami allahu liman xamida, topp ca mu wax sami allahu liman xamida, te mooy bu bàyyee ko ci rukoo boobu, xatta yastawiya qaiman, ba mu taxaw temm nag yemoo. Nee na summa yaquula, topp ca mu wax allahu akbar, mu daal di kabbaraat. Su kabbaree, summa yasjuda, mu daal di sujjoot, xatta yatma inna saajidan, ba mu dal ci sujjootam boobu. Nee na summa yaquula, topp ca mu allahu akbar, mooy mu kabbaraat, wa yarfau ra'sahu, mu yëkkati boppam, xatta yastawiya qaa'idan, ba mu yemoo toog. Nee na summa yaquula, topp ca mu allahu akbar, mu kabbaraat, summa yasjuda, mu daal di sujjootaat, xatta tatma inna mafasiluhu, ba ay cëram daal di dal. Nee na summa yarfau, mu daal di yëkkati waat rasahu, boppam, fa yukabbir, mu daal di mu kabbaraat. Nee na fa ida faala dalik, su fekkee li mu wax nii def na ko nag, faqad tammat salaatuhu, kooku jullem mat na, ay jullem wer na. Fii nag mu ne wa hada nas, Ibnu Qudama mooy wax rahimahullah, mu ne wa hada nassun fi wujubi takbiri. Mu ni nas la, texte la buy wane war mu war at takbir, ndax wa li anna mawadia hadi al adkaar, ak place yooyu ngay defee adkaar yooyu mu tudd, nee na yooyu yëpp arkaanu salaa, ay ponki julli la. Fa kaana fiha dikrun waajib kal qiyaam. Kon bu fekkee mbir yooyu ñu tudd ay arkaan la, kon la nga fay def ci ay wax ak yu ni mel, nee na loolu mënta ñàkk mu nekk waajib lu ñu waral. Waaw, kon xadis bi la sukkandiku moom rahimahullah, daa di wax ni kon juróom-ñaar yooyu mu tudd yëpp dañ toxalee ko ci imam Ahmad, lu war la ci julli, ñu waral ko ci aji julli gi, mu war koo indi ci julleem. Su fekkee nag da ko fàtte ci biir julleem, haadihi tasqutu sahwan, waaw, dañ ko koy baal, jéggal ko bu fekkee da ko fàtte, waaye am na lu mën a taxaw taxawaayam. Wal xadiisu fi sunan Abi Daawud bi isnaadin saxiix. Mu ni wa qad dakara cheikhu rahimahullah التسميع للإمام والمنفرد دون الإمام، wala boog دون المأموم، وهو الصحيح. Nee na wa qad dakara, ay alcheikh almuallifu rahimahullah, التسميع, te mooy qawlu sami allahu liman xamida. Nee na tudd na ko, jagleel ko kan? Lil imam, ni ñeel na imaam, wal munfarid, ak kuy julli moom kese, duuna al ma'muum, moom boole wu ci al ma'muum, te mooy kuy julli ci ginnaaw imaam. Mu ni wa huwa saxiix. Mu ni hada al qawl mooy wax ji gën a wér. Kon wax ji mu wax wa huwa saxiix day tegtale kon ni masala bi masala xilaafiya la, dañ cee wuute, borom xam-xam yi dañ cee wuute. Waaye moom li mu tànn mooy li al muallifu tànn ba léegi, mooy dafa tànn ni moom ma'muum, kuy julli ci ginnaaw imaam, warul wax sami allahu liman xamida, day doyloo rabbana walakal hamd. Mu ni loolu li koy tegtale li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam fi lxadis: innama jucila al imaamu li yutamma bihi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dani imaam day dañ koo jiital ngir roy ci moom. Mu ni wa fiihi, nekk na ci xadis boobu, qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: wa ida qaala sami allahu liman xamida fa qulu rabbana wa laka alhamd. Xadis boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dani imaam day su fekkee dafa wax sami allahu liman xamida, fa qulu, na ngeen wax rabbana wa laka alhamd, na ngeen wax rabbana wa laka alhamd. Xadis boobu axrajahu albuxaari an Anasin wa Abi Hurayra radiyallahu anhuma. Nee na faqad qaala sallallahu alayhi wa sallam fi lxadisayni fa qulu rabbana wa laka alhamd. Ci ñaari xadis yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax na ngeen wax rabbana wa laka alhamdu, wa lam yaqul fa qulu sami allahu liman xamida. Waaw, ñaari xadis yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul ni bu imaam waxee sami allahu liman xamida fa qulu sami allahu liman xamida. Waaye ñaari xadis yépp li mu wax mooy na ngeen wax lan? Rabbana wa laka alhamd. Mu ne nag wa dahaba baadu ahli alilmi ila anna almamuma yaqulu sami allahu liman xamida, mustadillan bi umumi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam fi xadisi Malik ibn alxuwayris Wa sallu kama ra'aytumuni usalli, axrajahu al-Buxaari. Wa wajhu al-istidlaal anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqulu sami'a Allahu liman hamidah, falma'muumuuna yaquluuna sami'a Allahu liman hamidah. Mun kon fii am na lenn ci borom xam-xam yi ñu demee deminu ni ma'muum, te mooy kiy julli ci ginnaaw imaam, dafay wax sami Allahu liman hamida. Kon al masala masala xilaafiya la. Moo tax am na lenn ci borom xam-xam yi ñu ni ma'muum tamit dafay wax sami Allahu liman hamida. Ñoom ñu tegtaloo seen wax jooju ñu wax nag, ñu ngi ko wéer fan? Ñu ngi ko wéer ci umumu qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, mooy wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiisu Malik ibn al-Xuwayris. Yonent bi lu mu wax foofu dani: wa sallu kama raaytumuni usalli, jullee leen wala boog na ngeen julli comme ni ngeen ma gisee may julli, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te Yonent bi bu daan julli dafa daan wax lan? Sami Allahu liman hamida. Loolu mooy wajhul istidlal. Wajhul istidlal mooy lan? Annabiyu sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqulu fi salaatihi sami Allahu liman hamida. Kon ñu ni wax ji daal ñëpp a ci yem, ñëpp a ci yem, imaam, munfarid, ma'muum, ñoom ñëpp ñoo ci yem. Ku nekk ci ñoom dafay wax sami Allahu liman hamida. Waaye moom alchaarixu xafidahu llah mu ni walakin xadiisu wa ida qaala sami Allahu liman hamida, xadiisu boog, lakin xadiis wa ida qaala sami Allahu liman hamida fa qulu rabbana wa laka alhamdu, naam, nee na muxassisun li xadiisi wa sallu kama raaytumuni usalli. Mu ne hada alxadis nga xamante ni aam la, nga xamante ni ñenn ñi ci leen sukkandiku ni kon mamuum dafay wax sami Allahu liman hamida. Xadis ba moom aam la, dafa am xadis bu ñëw di ko taxsiis, xadis boo xam dafa ñëw di ko taxsiis. Waaw, ban xadis moo koy taxsiis? Mooy xadis bi mu wax moom alchaarixu xafidahullah. Waaw, mooy bu imaam waxee sami Allahu liman hamida fa qulu rabbana wa laka alhamdu, ñu ne hada alxadis muxassisun li xadisi wa sallu kama raaytumuni usalli. Naka noonu nee na wa nadiru, wa huwa nadiru qawlihi sallallahu alayhi wa sallam ida sami'tum annidaa fa qulu misla ma yaqulu almuaddin. Rawahu albuxaari wa Muslim an Abi Saidin alxudri radiyallahu anhu. Nee na waqad xassa min alxadis xayya ala alsalaa, xayya ala alfalaa, fa innahu yuqaalu indahuma la xawla wala quwwata illa billah, kama huwa wala kama fi saxiix Muslim an Umar radiyallahu anhu. Naka noonu ni mu ñëwee ci noddu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ni ida sami'tum nidaa, su ngeen déggee an nidaa te mooy noddu, Yonent bi dafa wax ni fa quulu, na ngeen wax misla ma yaqulu al muaddin, comme li noddukat bi wax, mu itlaaq, mu boyal. Kon daal yow boo yemee ci xadis bi dong rek, kon lu muazzin bi wax rek loolu ngay wax, su fekkee da ngaa yem ci xadis bi dong. Waaye xadis bi am na beneen xadis bu ñëw di ko taxsiis. Mooy ban xadis? Mooy xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bu waxee xayya ala salaa ak xayya ala alfalaa fa qulu la xawla wala quwwata illa billah. Kon moom xafidahullah dëppale na ñaari wax yi, te mooy kon xadis bi wax naan sallu kama raaytumuni usalli, xadis bi mu indi moom alchaarixu xafidahullah moo koy taxsiis. Naam, mu ni fii nag wa arkaanu salaa wa waajibatuha wa mustahabatuha kulluha min ajzaiha. Nee na ponki julli ak warteefi julli ak lu ñu sopp ci julli, mooy sunnaay julli, nee na loolu lépp min ajzai salaa wala min ajzaiha, maanaam ay pàcc la yoo xamante ni ci biir julli la bokk. Yépp ay pàcc nañ ko def, waaye lépp day nekk ci biir julli gi. Waaw, xaaj bu nekk ci yooyu rek xaaj la ci biir julli gi.
Dañ koo séddale ndax bu nekk ci yooyu bokkut ak moromam, bokkut ak moromam ci lu muy maanaam taxawaay bi mu am ci sa biir julli. Waaye yooyu yëpp ay ajza la, ay xaaj la ci biir julli gi. Nee na wa hiya daaxilatun taxta taarif alsharci lissalaa. Loolu lépp nag dafay dugg ci ron xamle giñ xamle julli ci sharia. Maanaam ajza yooyu ñu def di wax lii rukknu la, lii warteef la, lii sunna la wala luñ sopp la, loolu lépp day dugg ci xamle giñ xamle julli ci islaam. Nu ñu xamle julli ci islaam mooy lan? Mooy aqwaalun wa afaalun maxsuusatun muftataxatun bitakbiri wa muxtatamatun bitaslim. Lii mooy xamle julli ci islaam, mooy ay aqwaal la ak ay afaal, maanaam ay wax la ak i jëf. Julli génnul loolu, julli génnul wax ak jëf. Waaye nag muxassasa, wax ji ak jëf ji dañ ko jagleel, maanaam dafa am nuñ koy defee nuñ koy waxee. Du loola neex wax, du loola neex jëf ci julli, muxassasa la. Ñu ngi ko ibbee lan? Ak takbir, ay takbiratul ihram moo ibbi julli gi. Waaye muxtatama bi taslim, julli googu li ko tëj mooy assalaamu aleykum, mooy sëlmal, assalaamu aleykum wa rahmatullah, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon lii taarif bi mooy xamle gi dafa làmb mboolem xaaji julli, mboolem ajza yi, moo xam ponk yi, moo xam warteef yi, moo xam mustahabaat yi. Mu ne nag wa bayna al arkaani wal waajibaat wal mustahabaat farqun, diggante ponk yi ak warteef yi ak yi ñu sopp yi mooy sunna yi, farqun, am na différence, am na lu leen wuutale. Waaw, mu ni fa inna al arkaana, lii di ponk yi moom yataayanu al ityaanu biha. Waaw, moom day feddaliku, mënta ñàkk ñu indi ko ci biir julli gi. Moom xawma lu mën a wuute moom, mais moom mënta wuute moom. Waaw, bu doon ceeb ngay togg wala sombi ñu ni mooy xorom si, moom mënta ñàkk ci mbir mi, wa illaa bu pare kenn du ko lekk. Maanaam moom mënta ñàkk ci julli gi, faaw nga indi ko, mooy al arkaan. Mu ne wala tasqutu, du rot mukk, ida tarakaha sahwan aw amdan. Moom du rot, moo xam da nga koo fàtte, moo xam yaa ko tey. Boo ko tayee moom julli gi yàqu na. Su fekkee da nga koo fàtte moom mën nga ko indiwaat. Waaw, joxe nañ ay suwar, mooy ay melokaan ci bind yi weesu, maanaam ko fàtte ruknu ci biir julli naka la koy dabaatale. Mais yooyu moom jàppal ni yataayyanu al ityaanu biha, mooy al arkaan, moom mënta ñàkk mu ñëw ci biir julli gi. Moo tax fii xafidahullah mu ni fa inna al arkaana yataayyanu al ityaanu biha wala tasqutu ida tarakaha sahwan aw amda. Mu ne nag wa amma al waajibaat fa taamudu tarkiha yubtilu salaa. Mu ne lii di waajibaat yi mooy juróom-ñett yi ma tudd sànq bi ñu doog a tàmbali. Nee na bu fekkee nag yaa ko tey fàtte ko bàyyi ko, maanaam yaa ko tey bàyyi ko, du fàtte, mais yow yaa ko tey bàyyi ko, yaa ko jublu, nee na loolu dafay yàq sa julli. Waaw, dafa yàq julli gi. Mu ne wa tarkuha sahwan nag, bu fekkee da nga ko bàyyi sahwan, maanaam njuumte moo ko lal, dafa juum, loolu day dal ku ne, bu boobaa yujbaru bi sujudi sahw. Waaw, dañ koy jamuj, maanaam julli gi loolu nga fàtte noonu mu nekk warteef, da nga koy jamuj, mooy indi sujjóot bu taxaw taxawaayam, li ñu tuddee sujjóotu sahw. Mi ngi sunu kanam nag, dinañ ko gën a faram fàcce ndax am na lu ñu ko jagleel ci biir téere bi, mooy loo xam day wax spécialement ci sujjóotu sahw. Kon nee na bu boobaa bu fekkee danga koo bàyyi nag moom, waaye bàyyi gi mi ngi tege ci kaw fàtte, bu boobaa yujbaru bi sujud as-sahw. Mu ne wa amma al mustahabaat, amma nag li ñu sopp, li ñu tuddee as sunan, am dañ koo sopp. Nee na misl du'a al istiftaax, lu mel ni ñaanu ibbi julli tuddee du'a al istiftaax. Aleykum salaam wa rahmatullah. Naka noonu wal istiaada, ak al istiaada mooy muslu, ay al istiaada qabla al qiraa, mooy muslu lu jiitu ngay jàng, mooy jàng al quran.
Mu ne fa inna man ataa biha, mu ni sunna yooyu nag, fa inna man ataa biha, képp ko am indi na ko, usiiba, dees na la fay ci loolu, diñ ci am yiw. Mu ne wa man tarakaha laa yuaaqabu, ku ko bàyyi nag deesu la ci topp ci bàyyi gi nga ko bàyyi. Su fekkee da nga koo bàyyi, bàyyi goo xamante ni tegewul ci tayeef, waa ji bàyyi na ko xëy na ngir fàtte, waa ji ngi julli ni allahu akbar, audu billahi min alshaytan arrajim, bismillahi arrahmani irrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Lu mu bàyyi foofu duwaawul istiftaax la bàyyi. Loolu mu bàyyi noonu, bu fekkee jubluwu ko tay ko, laa yuaqab, kenn du ko ci topp dara, kenn du ko ci topp dara. Moo tax fii mu ni wa man tarakaha laa yuaqab, waaw, illa ida kaana tarkuhu iyaha ragbatan an sunna. Lu dul nag bàyyi gi nga ko bàyyi da nga raxba ci sunna, maanaam da nga doyadal sunna Yonent bi sa salaam, tege ko nele. Waaw, nee na boobaa nag moom beneen mbir lay doon, beneen mbir lay doon, te mooy da nga ci am ay daan, da nga am ay daan. Moo tax mu ne li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, fa man ragiba an sunnati fa laysa minni. Waaw, lislaam ne ko doy dal sama sunna, bàyyi ko tege ko nele, yitteelu la, nee na fa laysa minni, bokkoo ci man. Xadis boobu rawahu albuxaari wa Muslim. Mu ne nag fa inna lafda assunna fi hada alxadis awsau itlaqat lafd assunna, fa inna almuraada bihi tariqatuhu wa ma kaana alayhi sallallahu alayhi wa sallam, wa yashmulu dhalika kulla wala ba kullu ma jaa fi kitaabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ni lafdu sunna bi ñëw ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wax ni fa man ragiba an sunnati, lafdu boobu sunnati fa laysa minni, nee na kàddu googu noonu awsa moo gën a yaatu ci lu ñuy itlaaq lafdu sunna, ndax léeg-léeg ñu itlaaq lafdu as sunna am ci ay jubluwaay yu bari, waaye ci xadis bi moom liñ jublu ci sunna moo gën a yaatu ci mboolem itlaaq buñ ko itlaaq, ndax fii li ci mooy yoon, mooy yoonam moom sallallahu alayhi wa sallam, yoonam yi nga xamante ni day làmbu lépp loo xamante ni ñëw na ci téere Yàlla bi ak sunna, da ci dugg ci biir, day dugg ci biir. Kon léeg-léeg njuumte la nit naan nangam sunna la rek dooye dal ko, déedéet, bul wax loolu. Bu boobaa bàyyi nga lu rëy ci sa biir julli, loo xamante ni xëy na boo ko indi woon ñu fay la ci tiyaaba, fay la ci yool, waaye doo fekkee ne da ngaa yegg ba ci dooy dal di ko bàyyi nag moom, boobaa moom xadis bi day wàcc sa kaw. Te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man ragiba an sunnati fa laysa minni. Waaw, kon loolu mat a bàyyi xel la, ndax lu waral loolu mooy lu tax ñu koy tudd seen téere yi mooy ñu bari dañuy doy dal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir julli. Waaw, dan naan nangam sunna la rek, ah jarul def, déedéet. Yow miy julli bëgg a roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci julleem, lépp loo dégg ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan def ci julleem rek, waaw, moo xam lu mu daan saxoo di ko def la wala lu mu daan def léeg-léeg mu bàyyi ko, yow fexeel nga roy ko ci anam googu yépp, bañ a doy dal sunnaam. Naam, kon loolu moo aju woon ci waajibaat yi. Ginnaaw gi nag dafay ñëw ci sunan yi. Xaj na fi de, ah tayib. Mu ni qaala rahimahullah wa ma ada dalika fa sunanu aqwalin wa af'aal, fa sunanu al af'aali 17: الاستفتاح والتعوذ والبسملة والتأمين وقراءة السورة في الأوليين وفي صلاة الفجر والجمعة والعيد وتطوع كله والجهر والإخفات وقول ملء السماوات والأرض إلى آخره، وما زاد على المرة في تسبيح ركوع وسجود، وقول رب اغفر لي، والتعوذ من الأربع في التشهد الأخير، Wasalaatu ala ali nabi sallallahu alayhi wa sallam walbarakatu alayhi wa alayhim. Nee na nag lu mooy loolu, lu mooy juróom-ñett yooyu mu tudd ni ci warteefu julli, maanaam lu mooy arkaan yi mu tudd, yi mu njëkk a tudd, mooy waajibaat yi mujjee tudd nii, lu mooy loolu rek da ngay dugg lan? Da ngay dugg ci sunanu sola. Mën nga dugg nag ci sunanul aqwaal wala sunanul afaal, mën nga dugg ci sunnaay jëf wala sunna boo xamante ni ci wax la. Léegi nag mu tàmbaleeg ñun ci sunanul aqwaal, mooy sunna yi nekk ci biir julli tamit yem ci làmmiñ, maanaam lu ñuy wax. Moo tax fii mu ni fa sunanul aqwaali 17. Bu fekkee sunna yi ñuy wax ci biir julli, nee na 17 la, 17 sunna yoo xamante ni ci biir julli yu ñuy wax la. Nee na bi ci njëkk mooy al istiftaax, ay du'a al istiftaax, mooy ñaanu ibbi julli. Ñaan googu ngay wax fekkee da nga kabbar, lu jiitu ngay jàng, ñaan googu ci sunnaay julli la bokk, waaye sunnaay wax yi. Naka noonu wa taawud, mooy muslu ci cheytaane lu jiitu ngay jàng. Naka noonu al basmala, mooy wax bismillahi arrahmani arrahim. Wa taamin, mooy qawlu amin bi imaam di wax ak al ma'mum wal munfarid. Wax jooju tamit day dugg ci sunnaay julli. Naka noonu wa qiraatu suurati fi l ulayayn, jàng aw saar ci sa ñaari rakka yu njëkk. Waaw, maanaam boo jàngee fatiha ba noppi, saar ba ngay jàng ca gannaaw fatiha boobu day dugg lan? Day dugg ci sunanul salaa al qawliya. Naam. Nee na wa fi salaati al fajr, ak ci julli fajar. Julli fajar ñaari rakk yooyu ngay julli, boo jàngee fatiha ba noppi, ñaari saar ya ngay jàng ca gannaaw fatiha day dugg ci sunanu salaa al qawliya. Naka noonu al jumaa, julli ajjuma, wal iid, jullik iid. Waaw, ñu namm ci iid al adha wa iid al fitr, wala iid al fitr thumma al adha. Wa tatawu, ak jullik tatawu, salaatu tatawu mooy jullik naafila. Ay naam. Naka noonu wal jahru wal ixfaat. Al jahru mooy béral, maanaam kuy julli jullik béral, di béral, béral googu ngay def noonu, moom njàng mi ngay jàng ci kaw noonu sunna la. Waaw, sunna la ci sunnaay julli. Naka noonu kuy julli jullik yelu, mooy julli goo xam kenn waru cee béral, muy yelu, yelu googu muy yelu tamit dañ koy dugal lan ci sunnaay julli alqawliya. Naka noonu wax ji ngay wax mil as-samawati wal ard ila axirihi, mooy gannaaw ba nga siggee ci sa rukuu ba taxaw, wax sami allahu liman hamida, rabbana wa laka alhamd, mil as-samawati wa mil al ard, ba mu jeex, wax kàddu googu, moo kàddu googu noonu dafay dugg ci sunanu salaa alqawliya. Mu ne nag wa ma zaada ala almarrati fi tasbixi rukuin wa sujud, mooy lépp lu dolleeku ci tasbix, rukuu, sujud. Dañuy wax ni aqallul waajib fi tasbixi rukuui wa sujud mooy marra, benn. Benn bi moom lu war la, mënta ñàkk nga indi ko. Benn boobu nag lu ci dolleeku, moo xam ñaar, ñett, juróom ba 10, lool lim boobu yépp dañ koy dugal ci sunanu sola alqawliya. Kon loolu lay wax fii, wa ma zaada ala almarrati fi tasbixi rukuin wa sujud. Naka noonu wa qawl rabbi igfir lii, lu dolleeku rabbi igfir lii benn, parce que benn bi rek mooy waajib diggante ñaari sujjóot. Lu ci dolleeku nag day dugg ci sunanu salaa alqawliya. Naka noonu wa taawudu min al arbai. Waaw, loolu mooy madhabu cheikh, donte am nañu gis ni tamit dañ koy dugal ci waajibaatu salaa. Moo tax ñenn ci salaf, taawud min al arba mooy muslu ci ñeent yi: allahuma inni audu bika min adabi alqabr wa maada wa min adabi jahannam wa min fitnati almaxya walmamat wa min charri fitnati almasixi dajjal. Ñeent yooyu ñenn ci salaf dañoo gis ni min waajibaati sola. Dañuy wax sax même Taawus ibnu Kaysaan rahmatullahi alayhi daana santaane baamu julli ci ku ko bàyyi, ku ko fàtte. Lakin saxiix mooy li al muallif wax, min sunani sola, ci sunna yi lay dugg, sunani sola al qawliya. Moo tax fi mu ni wa taawudu min al arbai fi tashahhud al axir, mooy ci taaya bi ngay sëlmale, taaya bu mujj bi. Mu ne wasalaatu ala ali nabi, ak lépp lu dolleeku ci Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wal barakatu alayhi, ak ñaanal ko barke. Yooyu yëpp dañ koy dugal lan? Koy dugal ci sunanu salaa al qawliya. Fii nag dinañ ci yegg si léegi ci qawlu shaarix. Moom dafa wax sunanul aqwaali 17, waaye lim buñ ko konte yeggul ci 17 wala 17, manqué na ko ay 15 lay tolloog yooyu, yeggul ci 17. Moo tax fii shaarixu xafidahullah mu ni taqaddama alistidlaalu ala hadihi almustahabat fi mawaadiciha fi sifati alsalaa. Mu ni weesu na ñu indi ay tegtal ci mustahabaat yi, mooy sunan yi ci palaasam, mooy bi ñuy wax ci sifatu salaa. Maanaam ba léegi sax ñu ngi ci sifatu salaa, mais weesu na ci kanam ñu romboon ko, daanaka tuddoon nañ fa adilla yu bari yu tegtale lii mu tudd moom al muallifu rahimahullah. Mu ni wal muraadu bil jahr, lim namu fi nag ci al jahr mooy al jahru fii ma yujharu fiihi, mooy nga béral ci lu ñu war a béral, mooy julli yi nga xamante ni ku fay jàng da ngay béral. Kal fajar, lu mel ni jullik fajar, jullik fajar lu ñuy béral la. Wa rakaatayni al ulayayni fi salaati al jahriya, ak ñaari rakk yu jiitu ci julli gu ñuy béral. Ci misaal julli gee ak julli timis, ñaari rakk yu njëkk yi dañ koy béral. Kon loolu la ci namma. Wal ixfaatu, bu ne ixfa mooy yelu gi, mooy al israaru fii ma yusarru fiihi, mooy nga yelu ci loo xam ne dañ cee war a yelu. Ka rakaati thalitha fi l maghrib, mel ni ñetteelu rakk ci julli timis. Wa rakaatayni al axiratayni fi l isha, ak ñaari rakk yi mujj ci julli gee. Wa fi rakaati salawaati sirriya, ak ci mboolem rakkay julli yi nga xamante ni des koy yelu. Naam. Mu ne wa hadihi almustahabat allati dakaraha alcheikhu almacduudu fiha aqallu min aladadi. Li laa doon wax léegi. Mu ne nag mustahabaat mooy sunan yi nga xamante ni cheikh bi tudd na ko rahimahullah. Mu ni almaadud li ñu wàññi, li mu lim, aqall min al adad, mooy al adad alladi dakaraha cheikh rahimahullah. Mu ne wa qad dakaraha cheikh Moussa Alxajjaawi fi kitaabihi al iqnaa bi tataabuqi al adadi maa al macduud. Waaye nag boo delloo ci kitaabul iqnaa, nga xamante ne daanaka waxoon nañ ko ci njëlbeenu téere bi, dafa mel ni al muallifu rahimahullah lim tudd ci téere bi yépp daa mel ni boo delloo foofu la ko tibbee rahimahullah, ndax huwa hanbali wa hada alkitab ullifa ala almadhab, madhab alxanabila, ay kitaab al iqnaa fi fiqhi al imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Waaye boo delloo foofu moom tudd gi mu tudd fii, parce que booy xool ay 15 lay tollool, waaye boo demee foofu da nga gis tataabuq, mooy dëppoo. Maanaam bi mu tuddee ni sunanul aqwaal 17 la, boo liiree lam indi day tolloo 17. Naka noonu nee na wa fihi bil idaafa ila ma dakarahu cheikh, dolli ci li cheikh bi tudd ci mooy addu'a fi axiri tashahud al axir wa ma zaada ala al mujzi min altashahud al awal wal qunuuti fi l witr. Boo ci dollee loolu tamit dañ koy dugal ci sunanul aqwaal. Naam, li des nag moom tawil jiddu tawil, dama xamul ndax dañuy yem foofu bi iznillahi taala. Ila dars al qadim. Jayid, la bas, jayid. طيب، قال رحمه الله: وما سوى ذلك فسنن أفعال، مثل كون الأصابع مضمومة مبسوطة مستقبلا بها القبلة عند الإحرام والركوع والرفع منه. Mu ne wa ma siwa dalik, lu mooy loolu, ay lu mooy lim doon tudd léegi ci sunanul afaal, sunanul aqwaal yi, nee na day dugg ci sunan maada, sunanul afaal, mooy sunnaay jëfi nag. Mithlu maada kawni al asaabi madmumatan mabsuutatan, mooy al asaabi sa baaraam yi nga tàllal ko, dajale ko, jubale ko penk su fekkee da ngay kàbbar. Jëf jooju raful yadayni wa dammuhuma wa bastuhuma, loolu dañ koy dugal lan min afaali solaa wala boog min sunani solaa al fi'liya. Mafhum? Tayib.
Naka noonu bu fekkee da ngay bàyyeekoo ci rukkoo nga def koog sujjóot, boog rukkoo boo ngay bàyyeekoo ci rukkoo bu afwan, dañ koy dugal lan? Dañ koy dugal ba léegi ci sunanu salaa al fi'liya. Wa xattihima aqiba dalik, ak wàcce ko, donte loolu wax jooju dese naa wér, ndax ku kàbbar moom waroo yor say loxo doo ko yëkkatiwaat, kàbbare rek mubasharatan da nga koy teg ala sadr. Naka noonu wa qabdi alyamini ala kuuci shimali wa jaclihima taxta surratihi. Qabd weesu nañu tudd ko, mooy jël sa loxo bi nga qabd al kuu, mooy lii. Nee na loolu jëf jooju ngay def dañ koy dugal ci sunna yi, donte am na ñu ko boole ci wartiif yi. Nee na nga teg ko ci taxta surra, suufu jumbux bi, donte wax jooju tamit waxoon nañ ko ci njëlbeen ni wérut, li ko gën a wér mooy ala sadr. Xadis bi ci ñëw dafa feebar. Muy wa nadari ila mawdii sujudihi, ak xool gi ngay xool ci bërëb bi ngay sujood dañ koy dugal min sunani salaa al fi'liya, xool gi ngay xool ci bërëb bi ngay sujood. Wa tafriqihi bayna qadamayhi fi qiyaamihi, ak teqal gi muy teqal ay tànkam. Tànk yi waroo ko def nii, boo taxawee da nga ko war a écarter kéem say wagg, tolloo wagg yi. Jëf jooju noonu dañ koy dugal ci sunnaay julli yi nga xam te ni jëf la. Naka noonu nee na wa muraawaxatihi baynahuma. Al muraawaxa mooy léeg-léeg nga samp benn bi jafandu ci, beneen bi nga yolomal ko. Moom nee na loolu jëf jooju dañ koy dugal ci sunnaay julli, doonte wax ji dese naa wér, dinañ ci ñëw ci kanam. Naka noonu wa tartilul qiraa, ak bay jàng tartil boobu ngay def, jàng aaya aaya hakada, loolu day dugg ci sunnaay julli yi nga xamante ni qawliya la. Wa taxfiif lil imaam, ak imaam léeg-léeg buy julli mu woyofal, yaani bañ a diisal yenn diisali. Loolu bu ko defee mi ngi roy jëf joo xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko def, mu bokk ci sunnaam. Wa kawnil ula atwal min athaniya, naka noonu kawnul ula mooy bu njëkk bi, mooy sa rakka bu njëkk gën a gudd ñaareel bi, loolu tamit dañ koy dugal ci sunna yi. Maanaam guddalante googu, bii gën a gudd bii day dugg tamit ci sunna yi. Naka noonu wa qabdi rukbatayhi bi yadayhi mufarrijatay al asaabi fi rukuu, naka noonu day dugg ci sunna yi, mooy boo jàppee sa bëti oom nga teqale say baaraam, nga teqale leen nii bañ koo dajale. Jëf jooju tamit day dugg ci sunna yi. Nee na wa maddi dahrihi mustawiyan wa jacli rasihi xiyaalahu, ak tàllal sa ndigg bañ koo bank su fekkee da ngaa rukoo, nga jàpp sa bëti oom, waaye nga jël sa bopp bi nga yemale ko ndigg li mu bañ a sëgg. Jëf jooju tamit dañ koy dugal ci sunnaay julli. Naka noonu wa wadi rukbatayhi qabla yadayhi fi sujudihi, nee na booy sujoot nga jiital say bëti oom ci say loxo. Loolu mooy madhabu cheikh, romb na ci ñu tudd ko ci ay yooni yoon ay jotaay. Ne loolu ci sunna yi lay dugg. Naka noonu wa rafi yadayhi qablahuma fi lqiyaam, naka noonu nga njëkk koo yëkkati balaa nga yëkkati say loxo bu fekkee da ngay jug jëm ci taxaw. Wa tamkiini jabhatihi wa anfihi min al ard, ak jàppandal sa jë ak sa bakkan, jàppandal ko ci bu baax ci suuf si boo fekkee da ngaa sujjóot, loolu dañ koy dugal ci sunan al fi'liya. Wa mujaafaati adudayhi an janbayhi, sa adud yi boo sujjee nga soril ko sa fàmbu yi, bañ a sujjóot taf ko ci. Waaw, soril googu nga koy soril dañ koy dugal ci sunan yi. Wa batnahu an faxzayhi, sa koll bi mooy biir bi, sori sa lupp yi bu mu ci tafu. Waaw, ñàkk ko cee taf day dugg ci sunna yi. Naka noonu wa iqamati qadamayhi wa jacli butuni asaabihima ila al ardi mufarraqatan. Soo sujjootee sa tànk yi noonu nga koy sampee ci suuf jubale ko al qibla, loolu lañ koy dugal ci sunan al fi'liya. Wa wadi yadayhi xadwa mankibayhi mabsuutat al asaabi ida sajad. Naka noonu bu fekkee da ngaa sujjóot nga jël sa loxo yi nga yóbbu ko ba ci manki bi, mooy wagg yi, teg ko fa, tàllal ko. Boo sujjóotee bañ koo bank, dañ koo def nii, sujjóot def nii, déedéet, da nga koy tàllal daal di koy jubale al qibla. Loolu tamit dañ koy dugal ci sunan yi. Naka noonu wa tawjihi asaabii yadayhi madmumatan ila al qibla, wax naa ko léegi, mooy nga jubalee baaraam yi mu jublu penku.
Naka noonu wa mubasharati al musalli bi yadayhi wa jabhatihi. Naka noonu sa loxo yi mubashara na jonjoog suuf si. Loolu lu am solo dañu bari dañ koy sàggane di samp li hakada sujjóot, di samp say loxo nii, loxo yi na jonjoog suuf si bu baax, nga tàllal ko. Loolu nga bàyyi ko xel bu fekkee da ngay sujjóot, donte ci sunna yi lay dugg, waaye nga def ko, ndax sab yonente sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon sujjóotee. Naka noonu wa qiyaami ila rak'ati ala suduri qadamay, su fekkee dafay jóge ci rakka bu tuul jëm ci beneen rakka, buy jóg mu jafandiku ci tànk yi. Waaw, loolu mooy madhabam ba léegi, donte wax masala ba wax nañ ci ay yoon yoon, mais loolu day dugg ci sunna yi. Naka noonu wal iftiraashu fi ljuluusi bayna sajdatayn. Al iftiraas fi ljuluus mooy bu fekkee da ngay toog toogaayub taayu bu njëkk wala toogaayub jóge ci sujjóot jëm ci beneen sujjóot, jalsa boobu joxe woon nañ fi ay misaal, mooy bi ñu tuddee jalsatul iftiraas. Toogaay boobu dañ koy dugal ci sunan yi, day dugg ci sunna yi. Wa fi tashahhud al awwal, naka noonu moo xam ci diggante ñaari sujjóot yi wala ci booy taaya taaya bu njëkk. Naka noonu at tawarruk, wa tawarruk fi thani. Tawarruk mooy toogaay boobu tamit ñu tuddee at tawarruk. Tawarruk boobu ngay def ci sa biir julli dañ koy dugal maada ci as sunan al fi'liya. Naam. Mu ni wa wadci yadayhi ala faxidayhi mabsuutatayni madmuumatay al asaabi. Sa loxo yi boo ko tegee, boo toogee toogaay boobu nga teg ko ci say lupp, boole ko bañ koo teqale nii. Hay a boobu melokaan boobu dañ koy dugal ci sunan yi. Naka noonu nee na waaw, mustaqbilan bihima alqiblata bayna sajdatayn. Wa fi tashahhudi wa qabdi alxinsiri walbinsir min alyumna wa taxliqi ibhaamihima maa alwusta wal isharati bisababatihima waliltifaati yaminan wa shimalan fi taslimihi wa tafdilu shimali ala alyamini fi liltifaat. Kon fii nee na boo toogee toogaay boobu, moo xam ci diggante ñaari sujjóot yi wala fi ngay taaya, toog gi ngay toog teg say loxo ci say lupp boole ko bañ koo teqale, loolu dafay dugg ci sunna yi. Naka noonu qabd alxinsir wal binsir. Waaw, alxinsir wal binsir nga qabd leen, mooy nga def leen nii. Boo leen defee noonu, wa taxliqi ibhaamihima ma al wusta, nga def ñu tuddee alxalq mooy wërngal al ibham ma al wusta, def nii wala nga teg ko ci kawam. Jëf jooju, wal isharati bi sababatihima, joxoñ sababa bi mooy bii. Jëf yooyu yëpp dañ koy dugal min sunan as-salaa al fi'liya. Naka noonu al iltifaat mooy gestu yaminan wa shimalan fi taslimihi, mooy gestu googu ngay def booy sëlmal hakada, loolu tamit ci sunnaay julli lay dugg al fi'liya. Naka noonu wa tafdilu shimali ala al yamini fi l iltifaat, nee na booy sëlmal nag sa càmmoñ, nee na mu ëpp ndeyjoor bi, maanaam nga ëppal côté càmmoñ bi ci kaw ndeyjoor bi, loolu tamit dañ koy dugal ci sunna yi, doonte wax jooju wax ju faible la. Alchaarix dina ci ñëw léegi. Yaqulu alchaarix xafidahu llah: taqaddama dikru almustahabat alficliya walistidlalu alayha fi aljumlati fi mawaadiciha fi sifati alsolaa. Waaw, kon nee na romb nañu tudd mustahabaat liñ sopp ci biir julli, nga xam ay jëf la ak ay tegtalam bil jumla. Waaw, mooy bi ñuy wax ci sifatu solaa, nee na loolu tudd nañ ko. Nee na walam aqif ala dalilin sarixin fi tafdil alshimali ala alyamin fi liltifaati fi salaam. Nee na taxawuma yem ci benn nas sarix bu leer nañ buy gënale ni booy sëlmal da nga gënale càmmoñ ci kaw ndeyjoor booy gëstu. Nee na yemul ci benn dalil sarix. Waaw, mu ne waqad taqaddama inda dikri salaami xadiisu Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu fi liltifaati yaminan xatta yura bayaada xaddihi aw bayaadu xaddihi wa shimalan kadalik. Romb na bi ñuy wax ci assalaam, mooy xadiisu Abdullah bin Mas'ud, yàlla na ko Yàlla gërëm, ci gestu, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy sëlmal buy gestu, nee na dafay gestu ndey jooram bu sëlmalee bañ gis leex leexu weex weexu leex bi, ndey joor ak càmm. Foofu waxul da ci ëppal benn, radiyallahu anhu, loolu la wax.
Mu ne wa taqaddama xadiisu Saad ibn Abi Waqaas bi lafd kuntu ara rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yusallimu an yaminihi wa an yasaarihi xatta ara bayaada xaddihi. Nee na xadiisu Saad ibn Abi Waqaas dafa ñëw ci lafd, nee na kuntu ara, dafa nekkoon di gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yusallimu, muy sëlmal, an yaminihi, ci wetu ndey jooram, wa an shimalihi, wa an yasaarihi boog ci wetu càmmoñam, xatta ara, ba ma gis bayaadu xaddihi, waaw, leex-leexu weex weexu lexam moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa laysa sarixan bi ixtisaas shimaali bi ru'yati bayaad alxadd. Amul fenn fu ñëw sarix lu leer nañ ñi di wane ni dañoo jagleel xaddu shimaal, mooy lexu càmmoñ bi, ci moom la doon gëstu bañ gis ko bu baax, maanaam weex weexam bañ gis ko bu baax a baax a baax. Loolu feeñul ci xadis bi. Kon fa huwa muxtamil fi ixtimaal an yakuna raajian ila alyamini wa shimal, ixtimaal. Mu ne wa xadis Abdullah ibn Mas'ud fihi at tasrix. Fekkee xadis Abdullah ibn Mas'ud bi ñu weesu léegi ne moom fihi at tasrix, mooy dafa leer nañ ñi bi tasaawihima fi dalik, mooy ñaar yëpp a yem, mooy ni mu gestoo fii rek moom la gestoo fii, ëppalu ci benn. Mu ni wa xadiisu almuraawaxa bayna alqadamayni fi alqiyaam rawaahu Annasaa'i. Muraawaxa mooy li ma wax sànq, mooy boo taxawee taxawaay bi ngay taxaw ci julli, boo sonnee ci taxawaay bi nga jafandu ci benn bi, benn pied bi yolomal benn bi. Nee na xadis boobu rawaahu Annasaa'i an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, waaye wa fi sanadihi inqitaa, càllale gi dafa dog, ndax li anna Aba Ubayda lam yasma min abihi Abdullah ibn Mas'ud. Waaw, Abu Ubayda di doom ci Abdullah ibn Mas'ud déggewul ci baayam. Kon xadis bi sanad fiihi maada? Fiihi inqitaa, dafa am dog. Mu ne wal muraawaxatu bayna alqadamayni mooy li ma doon expliqué, al ictimaadu ala ixdaahuma thumma al ictimaadu ala al uxra li tastarixa al ula wa hakada. Mu ne wal qiyaamu yakunu bil ictimaadi alayhima jamian. Ictimaad daal buy am mooy da ngay jafandu ci ñoom ñaar ñëpp, bañ a jafandu ci bii bàyyi bii. Voilà, ndax xadis bi ñëw di wax ci loolu, Cheikh xëy na loolu la gis ba tudd ko. Xadis boobu càllale gi dafa am ndog, te Abu Ubayda bi muy wax ni ci moo nettali xadis boobu jële ci baayam, moom déggewul ci baayam. Waaw, yal na leen Yàlla gërëm ñoom ñaar ñëpp. Kon mën nañoo taxaw foofu bi iznillahi taala ba jotaay bi di ñëw, ñu doog a dugg nag ci bunt bu am solo, mooy baabu sujud as-sahwi. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.